Ca mi ngi noonu. Kon ñu daal di dem ci directement. Xam naa Modou bu fekkee pare na, waa ji nga xam ni daal sos na sosa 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 sos. Man nag li tax ma ne soskat la, damay sukkandiku rek ci lim ñu waxaloon man ak Alaaji Sa Ndiogou Mbengue. Xamuluma ko leneen nag à part loolu, ndax taxawoon na fii ni man ak Sa Ndiogou waa Pastef yi dañoo dugal seen groupe yi, daal di ñu am nu ñu def ak ñun, ñu daal di reculer, tiit di défendre Ousmane Sonko. Ca laa xam ne kii ndekee Musaylamatul Kazzab, waa ji moo ko raw. Am na lu mu wax ci Ousmane Sonko mi ñu tànn, ñu dellu si waat.
Chef d'inculpation yi ñu toppee Ousmane Sonko moom la ñu tegaat ci ndoddu Bassirou Diomaye Faye. Bi ci gën a garaaw mooy complicité avec une entreprise terroriste. Parti boobu taxoon ñoom ñu taxaw mooy parti Pastef, tas nañ ko. Kon jàppale ni que Bassirou Diomaye Faye du candidat, du candidat tey, du candidat suba, du candidat ginnaaw ëllëg. Mu leer nañ ci seen bopp. Jeu la ak benn manipulation boo xamante ni indi nañ ko autour. Ousmane Sonko ci boppam dem na ba ci biir, xam na ne que ñu mu bokkaloon parti bi ci biir ñu bëri ay traître lañ, dañ ko ci wor. Guy Marius Sagna bërki démb ba muy dem di def tournée Europe am, dem di yalwaani ji, dafa xamoon ni ko Ousmane Sonko du bokk. Xam nañ que tey suñu demee 2024 élection su amee, dañuy dissoudre Assemblée nationale, keneen su gagné. Guy Marius Sagna xool naka lay rekkee ci yéen xaalis, dem dajale ji seen yalwaan, ñëw war ko def ci poche am. Pour ma leeral leen rek carte gi, tey gis naa presse sénégalaise bi yëpp taxaw ne Bassirou Diomaye Faye mooy plan B wu Pastef. Ousmane Sonko moo ko wax. Amul kenn ku mën a prouver ne que Ousmane Sonko mu bind communiqué boobu. Ousmane Sonko musul bind communiqué boobu. Gisuñu benn communiqué boo xamante ni Ousmane Sonko bind na ko, signé ko. Même su dee prison la, am na sañ-sañu bind lettre, am na sañ-sañu bind lu ko neex. Gisuñu audio, gisuñu dara. Pourquoi ñu utiliser manipulation ak fen ne Ousmane Sonko mooy wax alors que Ousmane Sonko waxul?
Mi ngi noonu Assane, loolu yi de la tegati ci penc mi, ñu teg ko ci penc mi daal. Wax na fi ay wax yoo xam ne nag tabarkàlla, yow noo ko déggee?
Xanaa rafetlu ko rek.
Am na kuy bind nag, nee na yow da ngay rafetlu rek.
Dama ko rafetlu. Tange Tandian mii, kàddu yi mu yëkkati la ñëpp yëkkati. Amul lenn loo xamante ni yëkkati na ko mu doon ay sos. Bu fekkee am na ci moog digganteem ak Guy Marius Sagna la, bu dee dama ko waxal dëgg na ko Guy Marius Sagna yóbbu si yoon ñu lijjanti ko. Waaye li mu si wax si côté Ousmane Sonko moom dong wax ko, Dame Mbodj wax na ko.
Lu daa wax?
Dame Mbodj nee na Ousmane Sonko waxu bindut kii bi, signé wu ko.
Bindul lan?
Lii Tange wax, Dame Mbodj wax na ko, keneen ak keneen wax nañu.
Muy lan, muy lan? Waxal li daam wax.
Mooy Binduñu ni Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat.
Waaw, waxuñu candidat kay.
Waaw, moom it loolu la wax kay. Loolu la Tange wax.
Non, Kii tànn ñu ko la wax pour parrainer ko la wax, parrainage bi.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Parrainage bi ñii ko tànn dem annoncé ko Ousmane Sonko, mais dan la Ousmane Sonko bindu ko fenn, waxu te li mu wax dëgg la.
D'accord.
Dëgg rek la fi wax. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal jàmm. Dëgg yi daal man soxla naa ko si penc mi, dëgg rek.
D'accord. Alaaji.
Waa xam nga, gis nga sunu borom buy defar ay mbir. Boo seetee defar gi, du bàyyi ba mbir mi yegg si rek mu tàmbalee defar ko. Maanaam defar ga day sori. Parce que gis nga ñii ñëpp dafa am ay mbir yu jàll, yu romb, yu leen démasqué ci pénc mi. Ay mbir yu bari dafa romb.
Waaw.
Yoo xamante ni ñoom tey peut-être am na bu mbir yooyu xewutoon, mën nañ dese tuuti crédibilité ba bu ñu waxee sax peut-être mën nañu jéem a duteloo ay nit. Mais dafa fekk ñu ñàkk li ñuy tuddee crédibilité.
Wallaay.
Am na loo xam ne soo ko xasee ba perdre, mënatoo koo am ci dund. Xas nga ko ba ñàkk, mënatoo koo am.
Waaw.
Moo tax boo ko amee, da nga ko war a téeg sa fukki loxo. Ndax boo ko ñàkkee du looy amaat, du lu alal di jëndaat. Bu alal taxee nga perdre ko, loo boo dajale waatoon alalu réew mi yépp it, Ñëpp jubal la, alal ja lañ jubal, waaye du say kàddu moom la ñuy déglu.
Du tax nga jot.
Parce que doyatoo leen. Ñii nag dañoo weeru bëccëgu ndara kam ci pénc mi. Taxaw di wax ni xaalis laay liggéey, man nii laay def.
Waaw, dëgg la.
Weer seen bopp. Maanaam ñoom nit ñi sax weeruñ leen, maanaam dañoo dem ba weer seen bopp.
Daane man sama bopp laay lijjanti.
Ci pénc mi ne sama bopp laay liggéey lijjanti. Kuy lijjantiku nag mënoo ñoo làqar ci ñun li ñu xam ba pare. Donc lii muy wax nii maanaam mi ngi tardé parce que di wax loo xam ni yow gëmoo ko, wóor na la ni ñi ngi koy wax gëmuñu ko. Et pourtant yaa ngi koy wax.
Waaw.
Loolu mooy li Maanaam moom li muy wax gëmu ko.
Te yow leer na la yow li ngay wax yow gëmoo. Ñi lay déglu gëmuñu la.
Leer na ko ni ñii di ko déglu gëmuñu ko. Et pourtant mi ngi wax.
Lii mooy perte de temps.
Courage la, Alaaji.
Waaw, xam nga yii perte de temps la quoi, comprendre. Donc ñu genre façon nit ñu mel nii moom. Te moom bu yëgoon, bu boobaa ñu xam ni Pastef kon doonatul Pastef. Moom bu fekkoon ne xibaar yi daw, maanaam bu Ousmane Sonko bindee wala mu kii, maanaam buñ ko yëgalut ba noppi moom mu yëg avant, bu boobaa ñu xam ne kon Pastef moom doxatut. Le fait que nag moom mu ump ko ba jekki-jekki rek di gis mbir yi.
Moom dafa mel ne
di soog a mën a wax ci mbir yi. Noonu la yëf yi war a tëddee. Yëf yi fekk mi ngi tëddee noonu rek baax na.
D'accord.
Donc moom.
Lii ngóor si wax ni daam, li mu wax la daam wax loolu, yow dégg nga ko.
Non, bokkee wuñu ni nga moo xam nga pareen saay Assane day dugg ci terrain boo xam ne bul comparer wax ji ak wax jële. Comprendre nga? Daam daf lay wax ne la stratégie, daf la expliquer ne la waaw non, waxuñu la ne la, waxuñu la ne daam li mu wax dane moo tànn Jomaay pour ñu parrainer ko. Sonko moo ko tànn. Mais dañ ne la waa dëgg rek, candidat Pastef waxaguñu ko. Kii candidat loolu kañ nekkul nii moom dong ko Déedéet, waxul loolu de, kii dégg ko li mu wax xanaa.
loolu la wax.
Moo tax bul méngale wax yu woroo, wax yi bokkuñu. Maanaam fi mu toll nii waa APR yi tiire ci Jomaay sax dañuy tiire, mais dañuy làmbatu. Xam nga fi mu toll nii maanaam da nga doon guerre ak nit ki ba ci yàgg di tiire fetal, tiire fetal ba ci yàgg gisatoo waa ji, te ba noppi nag léegi yaa ngi dégg riir mi. Maanaam APR fi mu toll nii seeni bët a gisatut, dañoo gisatut yëf yi, mais dañuy dégg coow li, mais xamatuñ ñu yëf yi demee. Léegi ñoom xamuñu dañoo war a dal ci Basiiru wala ci Ousmane lañ war a dal, wala ñee di ñëw kale wala tee ñoo jaxase ñii, parce que ñii dañoo teel a fatt turu bi. Ñun ñoo waxtaan lañ wax, maanaam ñi ci bitti pour ñu bañ a sosal ñi ci biir. Ñi ci bitti ñoom ñoo ne ñoom ñoo waxtaan ba déggoo ci Jomaay, proposé ko Ousmane mu validé.
ba pare
Wala déggoo wax ji?
Waaw.
Kon kay Ousmane tànnut, ñii ñoo tànn. Wala déggoo wax ji? C'est que il faut que ñu déglu li ñi communiqué bi ñu wax. Ñi ci bitti muy kii Jomaay, muy kii nu mu tuddati, ki nekk ci kii El Malick ak Abbas Fall ak Guy Marius Sagna ak kii nu mu tuddati Thiès, Birame Souleye.
waaw, Birame Souleye, waaw.
Ñoom ñoo ne ñoo waxtaan ci seen biir ba juboo jox Ousmane Sonko proposé Jomaay mi nekk ci kaso bi, ne serait-ce ñu sargalee ko loolu.
Ba d'accord.
Jomaay nag Sonko validé. Léegi boo ñëwee ne Sonko waxu ko, ku leen ne Sonko ko wax, dañ ne la ñii ñoo ko Dogal.
Moom mii moo la gën a xam.
Non, kon kay
Non, il faut leeralal les autres quoi tamit quand même parce que dafa am ñu bari ñoo xamante ne bi ñu ngi wax wax yu mel noonu li Assane di wax nii.
xam naa loolu leeral, mais moom Waaw.
Mais nañu déglu ji waat.
Mais li mu wax nii, maa li mu wax dama si gisul sos quoi, bu ma si gisoon sos dama siy génne sos, mais sos si dara.
Moom réeral.
Waaw.
Li mu wax rek lañ wax.
Non, c'est que
Non, xaaral yow Assane, li mu wax.
Moom lañ wax li penc mi wax.
Waa diglu rek, xaaral rek, nee nga gisoo ci sos. Léegi li mu wax ci Guy Marius Sagna, dafa dem di wuti ji alal, ndax xam na ni Sonko du nekk candidat, mu dem di wuti ji lu mu dundee.
Moo tax yoon de.
Loolu du sos. Xaaral, xaaral.
Moo tax boobu ma leeral.
Waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral.
Du sos de, mun dama ne ko na ko yóbbu si yoon bu dee da koo sosal, foofu laa wax.
Ah, du sos.
Dama ne bu fekkee ne da koo sosal, na ko Guy Marius Sagna yóbbu si yoon.
Waaye léegi yow maa ne léegi xam nga may commencé nee na sukkandiku naa ci lu mu ñu waxaloon maag Alaaji mii, te yow xam nga dëgg man la ci laay sukkandiku di wax katu dëgg.
Point, foofu laa De.
La yow loolu mënoo jaa sukkandiku.
Mais lii da ma xam nga tey ji bu waxoon lu dul dëgg mën naa ne kii lii, waaye lii mu wax ne dama ko gis si waxuma loola de, xam nga loola, mais lii mu wax nii tey laa la wax, lii mu wax nii si Sonko parrainage bi dëgg la, lu am si penc mi la.
Alaaji mi ba nga ko xamee bëri da nga ko mës a fekk ci
Mais nit ki bu fekkee ni maam bu fekkee ni fen na.
Mais Ousmane Sonko waxul candidat.
Waaw, moom it loolu la wax.
Assane bi lu ko dal?
Loolu la wax de, dama ne bu fekkee nit ki fen na tey, fen na, mais bu ëllëgee bu waxee dëgg, ndax dañuy wax ne nit ki li mu wax buñ xool nit ki, nañ xool li mu wax. Bu fekkee am na dëgg la ñu ne dëgg la, bu fekkee du dëgg ñu ne ko du dëgg. Mais li mu wax nii si parrainage bi ak Sonko noonu, looloo nekk si penc mi te noonu la amee te noonu lañ ko xamee, ñun ñoo si bokk yem. La mu waxal Guy Marius Sagna nag ñoom ñaar nañ ko lijjanti.
Waaw, yow lii mu wax ci penc bi parrainage ñun noonu lañ ko xamee. Yow nii ma ko waxee noonu ko xamee.
Noonu lañ ko xamee. Waaw, noonu laa ko xamee. Yow mit noonu nga ko xamee.
Xaw déet, man kay bu ma
Noonu nga ko xamee de. Li mu wax nii dara lu mu siy sos wala lu mu si yokk amu si.
Léegi man c'est que lan nga xam moom.
Non, man kay Assane bi loolu lay Yow loo xam?
Man damaa comprendre.
Li ma xam mooy ñii nekk si biir.
Waaw.
Si biti.
Waaw.
Muy quatre personnes yi.
Waaw.
Tey ji bu ñu waxtaanoon.
Waaw.
Daan nañ tànn El Malick.
Déet, bul ne buñ waxtaan.
Non, yow
Waaw, xam naa ko, dama
Da ngay wax, waxal li ni yëf yi demee rek. Bul fi expliquer leneen.
Ni yëf yi demee mooy ni mu demee, dañoo waxtaan ñoom ba d'accord.
Waaw.
Daan ni ginnaaw ñun ñeent ñëpp nañ dem jëli ke Waaw.
Ñoom ñoo waxtaan ba d'accord. Ousmane Sonko waxu ci.
Ousmane Sonko ñoom ñoo waxtaan pare doog a dem. Xam Waaw.
Noonu la demee. Yow foo jëlee xabaar boobu?
Xabaar bi ñëpp ko xam.
Déedéet, man xaw ma ko wax Saa yow xam nga ko.
Saa hélas wax na la ko.
Ñoom dañ Dañ ne ñoom ñoo proposé Ousmane Sonko Diomaye Faye.
Wax na ko léegi si plateau bi la ko wax. Waxtaan ba d'accord. Waaw.
Waaw.
Ousmane Sonko validé.
D'accord. Ousmane Sonko D'accord.
D'accord.
Waaw, mais kii nag dañ ne Ousmane Sonko bindu ci.
Kan waxu da see bind.
Validé kay dana d'accord naa si rek. D'accord naa si rek. Wax dëgg Yàlla susul de.
Xam nga Xam nga c'est que xam nga lii mooy kii quoi.
Susul de.
Xam nga ñoom ñi nag baax nañ de.
Ñan ci?
Ñii.
Ñoom Assane ñii.
Non, ñii laa wax, ñii di ruube.
Waaw, Assane ci la bokk.
Xam nga lu muy indi? Li Abdoulaye Wade doon wax day ñëw quoi. Maanaam que ni ñuy wax ci yow lu baax, que ni ñuy wax ci yow lu bon.
Nañuy wax rek.
Lu baax la nañuy wax ci yow. Parce que am na ñu bëgg ñu wax ci ñoom, kenn mënut a kenn waxut ci ñoom. Donc loolu mooy force bi nga xam ni mooy bi Ousmane Sonko am. Maanaam même bu waxee ñu waxal ko, bu waxut ñu waxal ko. Buy tëdd ñu ngi koy waxal. Bu yeewoo ñu ngi koy waxal. Maanaam fu mu toll mbir yaa ngi dox. Te gaay yi ñoo koy doxal. Parce que gaay yi tamit dañoo lonk ci moom. Parce que Ousmane Sonko paaka ñaari boor la. Booy wax ci moom lu bon di dox, nga wax ci moom lu baax di dox. Waaw, kon kañ kooku Yàlla def na ci moom barke.
D'accord.
Am déet.
Mi ngi noonu, xam naa maa ngi jox mbokk yi ab dig bu ñu paree juste après dina am émission bu ma leen indilaat bu amoon ca 2020, Assane Mesere mi defoon ko muy wax sa xalaat ci waa ji ñu tegoon léegi muy Tandian. Loolu maa ngi leen koy indil muy ab dig bu ko defee loolu incha allah.
Su ñëwee dëgg la de, man moom dëgg rek.
Alaaji, bu ko defee ñu indiwaat beneen boo xam ne ci corona bi lañ ko defoon, Assane di wax sa tey wax sa gone yi. Yooyu yëpp juste après émission bi di ngeen ko am. Xam nga waa ji man moo tax bu toogee di waxee ni man affaire bi ay ree la may def Assane.
Déedéet, suba suba.
Nee na léegi professionnel.
Waaw, moom mooy professionnel.
Ah, lii mooy professionnel.
Waaw.
Waaw.
Maanaam mooy def nii daal.
Moom suba mën nga koo indi tey ji man la li mu wax dara du si dëgg.
Waaw, du waxuma, mais dama ne lii mu wax ne yow dëggal nga lépp.
Lépp dama ne bu dee côté Guy Marius Sagna na ko Guy Marius Sagna yóbbu si yoon. Bu dee côté bii li mu wax moo nekk si penc.
Assane de mooy attaqué nit tey. Su
Moo tax nga xam ne man dëgg rek laay défendre.
Maanaam daal yow na nga fexe ba daal ñi ngi attaqué nañ la woo rek.
Man ku fi mën a indi daal Non, man même ku ma woowaat bu fi indi dara bu dee dëgg dinaa ne ànd naa ci, bu du dëgg ma ne ànduma ci. Man noonu laay doxee, mais du ma fi nekk naan ay nii la xare jaar ak yooyu. Non, ku mu mën a doon. La ma sa gëm rek laa say wax.
Moo tax bi keroog bi Modou bi Modou di werante ak moom ci régime, ma ne ko Assane mosuma wax a wax Modou ba ma xamee Assane ak léegi mosuma gis fu mu werantee Assane ni waa wax nga dëgg. Assane du ni wax nga dëgg
Lañ werante nu mujj, lañ werante nu mujj.
Non, waxuma loolu de. Loolu démb la.
Ah.
Waaw. xam nga Modou nangu na tey.
Bu dee tey
Da ngaa dafa gis nangu, mais dama ne yow ba ma la xamee ba léegi mosuma laa gis nga werante waaw daal yii wax nga dëgg de.
Waaw, day fekk ma téye fu dëgër rek.
Pape Malick Ndour moom la ñu dénk ak ci lëndëm lay ne.
Par exemple am na nooy xuusee ci lëndëm ba nga defe ne lëndëm gii mooy dëgg.
Man mën naa doon leer. Lëndëm moom du dëkk du ko.
Aywa.
Boo xuusee mën ngaa jàll si leer.